Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca ndox mu ñàkk lool ci dëkk bu sell bi, ku ci nekk di jàmbat. Tax nag kilifa OFOR yëkkati nañ ci ay kàddu leeral rek lu jëm ci wàllu woole. Bokk na ca lenn ci ay forage yoo xam ne ko danoo paan ak yeneen jafe-jafe. Bamba Sarr doon na kilifa gi teewal OFOR ci gox bi, ay kàddu danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Lu jëm ci wàllu ko ndox moo mekk ñàkk gi, kilifa Maawu Rahmati ñoom itam àdduna nu ca. Pablo men ci bokk ci ñi nga xam ne kon ñooy yëngatu ci wàllu liggéey ba, lam ca leeral moom itam danañ ci dikk gën koo yaatal. Tabaski geek wàccaay wi tax nag jamono ji tailleur yeeg jaaykatu xar yi, ku ci nekk yaa nga ci wàccaay wi. Njaareem danañ ci dikk ak Mbàkke, kenn ku ci lu jëm ci wàllu ko wàccaay fan lañu ca mën a toll. Ba tey wax rek ci leneen jëm ci virement boo xam ne kon jëm na ci wàllu ko mairie bu Njaareem, toll na ci milliard boo xam ne dugal nañu ko ci fànn yu bëri. Bokk na ca rek lu soxal wàllu ko wér-gi-yaram ak yeneen yoo xam ne kon jot na ko ca amal. Malick Fall may jaraaf yi gox ba, ay kàddoom danañu ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Naka noone ngogoom itam ñu fay rek dana amal ak taxawaay boo xam ne kon jëm na projet boo xam ne kon ay l'école bu fas nag fa taxawal, mu doon mbégte ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wa, rafetlu na lu ni mel. Commission environnement bu mairie bu Mbàkke ñoom nag ñu doon rek teewee benn jotaay boo xam ne kon ñu ngi ko doon amal ngir waxtaan nag askan wi ci lu jëm ci wàllu ko kon diisoo ak defar Mbàkke. Ñooy ñi nga xam ne ko ñoo amal jotaay boobee lu jëm ci force vide bu de vidange boobee ñu def foofee. Kon lañ doon waxtaan ak askan wi ngir xool naka lañ mën def ba rek jafe-jafe mu ngi koy indi askan wi ñu mën caa wut ak saafara. Mbokk yi, ni nu ko baaxoo altine bu jot, docteur wala bokk jàngatu Baye Cheikh lañ ci fas yéene ànd ak yéen, mooy jotaay bi war a këmmal jotaay bi xibaar yi ne suuti liggéey ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Saer Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5, di 103.5 ngeen koy dégloo ci bande FM bi, internet bi www.aditv.net wala www.sunfm.com. Tey ji la altine, dëppoo 19 fan ci weeru tubaab di juin atum 2023, di 30 fan ci weeru wolof di diggu tabaski ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14 heures, di 2 waxtu toftal 34 simili. Rajo UCAB 103.5 ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.aditv.net wala www.sunfm.com, YouTube bu ngeen bindee UCAB TV live da ngeen ñu fa mën a teewlu xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaar yi ñu doore ko séentu weer wi. Démb lañu ko doon séentu, gisuñu ko. Tey ji kon ñuy mottali 30 fan yi diggiwu tabaski. Kon jàpp nañu bisu tabaski gi, xam nañu ko, alxames 29 fan la war a doon kon ci weeru tubaab di juin atum 2023, 10 fan ci weeru tabaski. Kon alxames kon lanu ko fas yéene, moom lay alxames bi di ñëw bu delsee lanu war a amal loole di tabaski, dinañu ci dellusiwaat. Ñu wax ci soxal ndoxum dëkk bu sell bi di Touba, ndox mi ñuy jëfandikoo ci kër yi. Loole nag ñu bëri di ci yëkkati seen ay kàddu di jàmbat. Jàmbat gi nag metti lool, daanaka gox boo xool am nañu ñu nga fa yëkk seen ay kàddu jàmbat. Tax nag jotaay bu ñu doon xëy di ko amal mu doon li ñuy waxtaane émission boobee. Ñu jokkoo seek Serigne Bamba Sarr mi nga xam ne moom mooy ndaw li teewal waa OFOR ci dëkk bu sell bi di Touba. Jot na caa leeral ñàkkum ndox mi nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku ci gox bi, lan mooy sabab si. Bamba Sarr, kàddu yi nga xam ne kon jot na ko caa leeral, lañ ca jukki ñu teewlu ko.
Li ma koy faral di waxee rek, ndox moom ku nekk, ndox moom source de vie la. Ku ñàkk ndox rek, yaakaar naa mën nañu wax ne ñàkk nga lu baree baree bari, wala boog ñàkk 80% ci sa dund. Waaw, kon nag donc dañ leen di masaw. Dañ leen di masaw bu baax. Dëgg la, am nañ ay jafe-jafe fi mu toll nii, parce que am na ay forage yoo xamante ne nii dafa paan. Ñu ci ànd ak waa Maaw Rahmati. Nii may wax ak yow, suñu équipe yi ñu ngi noonu di dem ci forage yi nga xamante ne ñoo am ay jafe-jafe. Am na forage yoo xamante ne nii, bon, ba mu ñëwee amee jafe-jafe ak léegi nii, mi ngi bëgg am diir. Parce que lu tax? Parce que dafa tombé suñu camion grue bi nga xamante ne nii keroog bu fi ministre bi ñëwee, moom ci boppam constaté na ko boppam, xam na ne kat camion grue bi dafa màggat, ba dig nañu camion grue bu bees boo xam ne ñu ngi koy xaar ci ay bés, du yàgg dara dana ñëw. Kon donc lu ñuy mën a def moom mooy sooxaale camion grue bi nga xam ne moo fi nekk.
Camion grue bi fi nekk nag moom ñaar ak ñett mu paat. Wax dëgg Yàlla, parce que dafa màggat na, màggat na màggat goo xamante ne nii mënuñoo dem feneen foo xamante ne nii wut fa camion grue, parce que camion grue yu rare la ci Sénégal. Boo ko doon wër fi mu ne nii daanaka matul juróom. Matul juróom, mën naa ko waxee noonu, parce que yi fi des fi mu ne nii yoo xamante ne yu mel ni ci ñi ma xam, ñaar la. Benn bi Louga la nekk, benn bi fii la nekk. Bu Louga amee, Louga bi tamit noonu lay def, tout le temps day panne, moom bu Touba. Kon moo lay wane ne kon dañoo màggat. Léegi camion grue yooyu noonu nag moom moo ñuy mën a, moom la ñuy sukkandiku di liggéey ci forage yi bu amee panne. Moo waral léeg-léeg bu panne amee muy xaw a yàgg. Parce que bu tombeek suñu camion grue bi panne, foog ñu dépanner camion grue boobu ba pare door a mën a dem dépanner ji forage bi. Naam tamit aussi démb ci tawu démb bi wala boog tawu biig bi ci fajar gi. Am na ay yàqu-yàqu yu mu def ci yenn gox. Bu bokk ci benn forage bu mel ni forage bi nga xamante ne moom moo nekk côté Daaru Minam bi nga xamante ne ñuy woowee forage FKB. Boobu noonu indi na fa ay yàqu-yàqu. Forage yu Boberel tamit aussi, foofu it aussi am na fa ay yàqu-yàqu. Boobu aussi du taw bi, boobu war na mat ay bés yoo xamante ne ni forage bi am na yàqu-yàqu. Foofu it Boborel li koy waral tout le temps, parce que Boborel foofu dafa nekk daanaka ci biti dëkk bi wala boog ci catu dëkk bi. Mu ko mën a waxee. Courant bi foofu dafa xaw a instable. Maanaam courant bi foofu noonu na mu war a doyee léeg-léeg du ko doy, wala boog bu waree doy léeg-léeg day ëpp ba nga xamante ne nii day léeg-léeg day yàq suñu jumtukaay. Neew ñu nag ne nii kat courant bi la wala boog, mais loolu phénomène la boo xamante ne tout le temps daf ñuy dal. Yàqoon na fa suñu benn pompe ba ñu indiwaat fa benn pompe, bu yàqaat pompe boobu ba ñu indiwaat fa beneen pompe. Pompe bii nii ñu fa nekk nii mooy ñetteelu pompe ci forage boo xamante ne daanaka defagul at ci foofu noonu. Kon moo lay wane ne foofu noonu am na instabilité ci li nga xamante ne moom mooy production courant, ou bien en tout cas courant bi nga xamante ne moo fay ñëw. Beneen forage bi nga xam ne tamit aussi am na jafe-jafe mooy forage bi nga xam ne moom moo nekk Rahmatul Ahad. Rahmatul Ahad moom mooy bi nekk ci biir université bi. Bon, forage boobu naam jege na beneen forage boo xamante ne moom moo koy may doole, mais forage boobu dafa bokkoon ci forage yi nga xamante ne dañ doon renforcer digg dëkk bi. Looloo waral léegi nii may wax ak yow nii, ci kii yenn zone yi, gox goxaat yu sew sewaan yi nga xamante ne comme mel ni Xayra, am na ay perturbation un peu yu fa am foofu noonu. Xayra boo ñëwee jàpp usine xorom yu demee noonu, am na fa ay perturbation yu fa am moo xamante ne nii foofu loolu moo ko waral. Boo ñëwee forage bi nga xamante ne aussi mooy Ndindi, côté Ndindi. Ndindi mooy li may faral wax, forage yi amul problème, ñaari forage yëpp ñu ngi dox. Waaye sauf que forage bi bu Ndindi bu njëkk ba, boobu dafa dem ba doyatul dëkk bi.
Daa amul doole ji.
Kilifa yi yëpp ne ko amatul doole, maanaam am na doole sax, mais maanaam dafa doyatul dëkk.
Doole bu doy dëkk ba la amul.
Dëkk parce que Ndindi ni mu màggee la. Ndindi boo xoolee ci Touba bokk ci dëkk yi nga xamante ne mooy ëpp ay sancaan yi fay ñëw chaque at. Kon donc dafa dem ba benn moment ba nga xamante ne attanatul dëkk bi. Loolu ñun xam nañ ko, ba looloo waral incha Allah bëgg nañ fa def ay travaux yoo xamante ne pour xool loolu nuñ koy régler. Loolu wax naa ko keroog ci CLD bi passé. Ndindi bokk na ci li nga xamante ne nii tey jii fi ne lu ñu soxal la. Du ma tëb nag profité wax ci ne ni kat léegi léegi lii lañ fa def, waaye lu ma leer, lu ma la xamante lu ma mën a wax mooy danañ fa def la nga xamante ne nii incha Allah balaa màggal danañ régler situation bi. Bu dee forage la laaj bu bees, ñu def fa forage. Bu dee château d'eau loo xamante ne château d'eau peut-être mënu fi pare fii ak forage, fii ak màggal.
Màggal.
Ci bare danañ xool la nga xamante ne nii muy forage moom xam ne moom bon, bu dee loolu la laaj ñu def, mais de toute façon danañ xool def benn action bu am solo boo xamante ne danañ ko régler de manière définitive. Zone côté Bagdad bi jàpp Aliya ak tuuti Guédé, foofu it même chose la ak Ndindi. Forage yu Bagdad bi amul, dafa ndaw par rapport ak dëkk bi. Forage bi nga xamante ne moom moo nekk Bagdad ñu koy woowee Guédé, moom it dafa dem ba néew néew doole. Ñaari forage yooyu noonu xam nañ ne foofu noonu, kon donc moom moo dem ba impacté Aliya. Aliya, bu ñu nee Aliya nag, waxuñu Aliya yëpp, mais Aliya bi féetee ci penku bi. Mais fa Aliya bi féetee ci sow bi, ñoom amatuñ problème. Ñooñu forage yu Daaru Karim ak forage yu Daaru Xaddim ñu ngi leen di may doole. Waaye côté Aliya bi féetee ci penku bi, ñoom dañu am problème mu tuyau, am nañ problème tamit aussi production, maanaam amul pression. Kon donc foofu it aussi xam nañ ko, foofu lu mu laaj aussi, comme la ma wax ci Ndindi rek moom laa fay delloo. Kooku kilifa yi xam nañ ko, incha Allah dinañ ci defi jéego ba régler ko de manière définitive. Sinon à part ñaari zone yi ma tudd ni muy Ndindi ak am na yeneen perturbation yu am un peu partout, mais yooyu noonu yi am, yii certainement yii ay forage yu panne la, yii ay forage yu néew doole la. Mais ñi may wax ak yow tey jii nii la ñu tàmbale suñu liggéey dëgmal li nga xamante ne nii mooy réparation forage yi nga xam dañoo panne, wala réparation forage yi nga xam dañoo am ay baisse de
Jamono yi ñaata forage yu panne ngeen am?
Wax naa ko sànq nii. Ñeenti forage yoo xamante ne nii Ah.
Boo ko boolee, ñaata forage yu panne la?
Ñeenti forage ñoo am actuellement jafe-jafe, mais benn bi am nañ yaakaar ne nii balaa ngoon danañ ko kii. Danañ ko, mais nag forage yi panne yi. Yi ëpp doole bu Bobareel bi. Xeebu ma ko, mais forage la boo xam ne forage d'appoint la. Parce que forage Bobareel bi, forage bi teenu Maam Cheikh mi ngi koy may doole. Tey jii boo demee zone boobu noonu, ña ngay am ndox.
Ñi ngi am ndox.
Wala peut-être pression bi mooy wàññeeku. Parce que forage ba fa nekkoon, ba fa nekkoon, muy ba fa nekk du moins, muy teen Maam Cheikh, da daan dem ba Bobareel. Kon donc Bobareel bu amee forage tamit aussi day ñëw renforcer teen Maam Cheikh. Dina am ay perturbations un peu, mais forage bi nga xamante ne moom mooy FKB. Boobu même chose, boobu forage d'appoint da daan renforcer. Forage Rahmatul Ahad moom forage bu am doole la. Boobu moom forage boobu moom moo loo waral ñun fa lañ bëgg a njëkk sax bëgg a tàmbali suñu liggéey réglé ko nu mu gën a gaawee. Moom nu mu gën a gaawee. Loolu daal lañ ne woon nañ ko wax. Bon.
Ñi wax ne seen robinet du xel bëccëg, guddi lay xel, lu koy expliquer cas bu mel noonu?
Waaw, loolu xam nga loolu tey jii fi mu ne nii, xam nga dafa am li nga xamante ne ni heure de pointe. Heure de pointe mooy dafa am heure yoo nga xamante ne.
Nit ñi ci la ñuy gën a soxlaa ndox mi.
Nit ñi gën a soxlaa ndox. Léeg-léeg bëccëg gi lay ne. Bu guddee, bu nit ñëpp tëjee seen robinet, wala boog soxlaatuñu ndox, da ngay gis zone yi nga xamante ne amuñu woon ndox. Ndox ma dafay jàllal, dafay dem, ndox dafa tayal. Ndox dafa tayal. Du sote fii dem fee. Foog mu may ñi ba pare. Boo xoolee Touba, mooy li may faral di wax rek. Ni ñuy consommer ndox bokkul ak Dakar wala boog beneen dëkk lu ñuy consommer ndox. Touba bu ñuy consommer ndox, du ñu consommer ndox, peut-être mën naa ko waxee noonu, par exemple man ma ubbi robinet bi utiliser pare tëj. Mais Touba li ñu soxla maanaam ku ci nekk am nga pratiquement stockage. Stockage moom mooy am nga bassin wala am nga loo xam ne nii moom ngay duy pour sécurité, pour nga xamante ne léegi nag.
Loolu doon na kàddu yi leeral yu koy di Bamba Sarr, di kilifa gi teewal OFOR ci dëkk bu sell bi di Touba. OFOR di bànqaas bu bokk ci nguuru Sénégal, ñu dénk ko ndox yi nekk ci dëkki kaw yi. Maawu Rahmati bokk itam ci ñiy saytu ndoxum dëkk bu sell bi di Touba, ñoom itam kenn ci kilifa yi Pape Lo. Bi ñu noppeek Bamba Sarr moomee ñu doon jokkoo ci émission li ñuy waxtaan bi ñu xëyoon di ko amal, moom itam Pape Lo jokkoo nañu ca ndox meeg jafe-jafe yi ñu ngi ko ci dund, lan mooy sabab si delsi na ca, bokk na ca loolee mu dëggal paanuk lenn ci forage ak jafe-jafe ñu ko am yeneen ci forage ya, waaye itam yokk na ca ne pompe yi nga xam ne léeg-léeg dañu koy def ci yenn ci kër yi, nanu koy defee bokk na ci liy xañ ndox ñenn ñi. Pape Lo doon kenn ci ñooñi Maawu Rahmati, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Ko njëkk a waral moom mooy boo jëlee par exemple zone Alieu bi. Penku Alieu moom naka jekk daa manqué woon ndox. Di ko gën a accentuer nag mooy forage yu Daaru Karim bi. Fan yii daa am ay problème mu courant. Waa OFOR ñu ngi ciy taxaw ak waa Senelec pour régler problème mu courant bi. Te Alieu réseau bu ba fa njëkk njëkk a dem, ñu jóge woon F1. F1 mooy forage yu Baylaat. Forage bi nekk Daaru Xudoos. Forage boobu présentement dafa nekk à l'arrêt, mais incha Allah moom suba dinañ fa def intervention pour forage bi démarrer waat. Bu nekkee nag waa Xayra nga xam ne ñoom vraiment yàgg na, ñoom presque depuis un mois ñu ni amuñu ndox wala lu ko ëpp. Ñoom forage yu université bi ñuy wax Ramatul Ahad bi nekk ci université bi. Forage boobu moom moo paanoon. Mais actuellement fi may wax ak yow, équipe yi ña nga fa, amul pompe bi moo yàqu woon. Maawu Rahmati jënd na pompe, équipe yi ña nga fa pour monter pompe bi. Yaakaar naa fii demain, fii tey ci ngoon wala suba, forage bi dina démarrer waat, parce que fii may wax ak yow équipe bi ma nga fa pour plonger waat ci pompe bu bees. Maawu jënd na leen pompe, ñu koy plonger incha Allah fii ci kanam. Dans Xayra moom yaakaar naa ci biir semaine bi ndox mi dana dellu siwaat à peu près, dañ dellu siwaat ci après situation normale. Mais daal li féete Guédé ak Alieu, ñoom tam yaakaar naa fii ak demain dañ bëgg a intervenir forage yu F1 Baylaat. Xam nga forage boobu daf fee yàgg, boo gisee sax moom la ñuy wax forage numéro 1. Donc avant ay forage yu Daaru Xadim ak forage yu Daaru Karim ak yooyu yëpp di am, réseau yi nekk HLM daf ci am loo xam ne ci forage yu Baylaat bi la jóge woon. Donc forage boobu bu taxawee rek dañ koy ressentir ci kii. Mais yooyu yëpp ñu ngi ci def nañ actuellement. Boo xoolee démb bi ñu toog ak waa OFOR def situation bi, am na 11 forages yoo xam ne dañoo nekk baisse de performance yi, ay baisse de débit yi nekk à l'arrêt. Def nañ un programme d'entretien boo xam ne commencé nañ ko.
Fukki forage ak benn yoo xam ne li ñoo joxe mënatuñ ko joxe.
Waaw, voilà, nga xam ne kii la, dañ leen war def entretien.
Yi panne ñaata la toll?
Non, mooy loolu moo la wax rek, mooy xam nga baisse de débit rek panne la rek, ndax baisse de débit bu xelleetu la mu doon xelli rek panne la. Waaw, léegi nag ci lañ nekk nii, commencé nañ ko tey. Forage bi nga xam ne nag moom daa nekk à l'arrêt, muy forage wu Rahmatul Ahad bi bii may xayra boobu, moom maamu jënd na pompe ba pare. Fii may waxee ak yow, équipe yi ña nga fa, ñu ngi koy monté.
Sëñ Bamba, ñeent la ñu wax sànq moom de. Sëñ Bamba bi ñu ko jotee moom léegi ñeent la ñu wax ne moo paan.
Waaw, mooy forage boobu moo nekk à l'arrêt. Forage Rahmatul Ahad bi. Boobu actuellement ñu ngi ci. Bàyyilaat dafa taxaw. Dafa nekk à l'arrêt, mooy forage F1. Forage yooyu dafa nekk, dañoo nekk à l'arrêt moom. Boobareel forage bi dafa nekk à l'arrêt. Mooy yooyu mooy forage yi taxaw. Yeneen forage yi nag
ñeent daal ñoo taxaw. Am na yeneen juróom-ñaar yoo xam ne liñ doon joxe mënatuñ koo joxe.
Waaw kay, voilà, noonu la demee exactement.
Muy
Benn bi taxaw nga xam ne Rahmatul Ahad, nga xam ne mooy may xayra de ndox. Pompe la paanoon, Maaw Rahmati jënd na pompe bi. Actuellement fii may waxe yow ñu ngi koy plongé. Dafa am beneen bu ci yokku nag. Boo xam ne mooy yeexal entretien wu forage bi. Mooy grue bi nga xam ne moom mooy entretien forage, grue boobu dafa màggat. Duñ toog une semaine boo xam ne Maaw Rahmati defu ci xaalis pour dépanner. Lu tax man ci sax fan yii yëpp daa nekkoon garage. Bërki démb lay soog a génn garage. Xam nga lu panne kenn mënu cee liggéey.
Déedéet.
Waaw, dafa paanoon nag. Dépanner nañ ko, loolu tax tey commencé nañ opération de maintenance. Incha Allah avant Tabaski, forage yi amoon baisse de débit. Ak forage yi nekkoon à l'arrêt yëpp, incha Allah dinañu redémarrer bu soobee Yàlla.
Yii xel li guddi bëccëg duñu am, loolu lu koy expliquer?
Lii xel yi.
Guddi gi bëccëg duñu am ndox.
Waaw, loolu mooy zone de faible pression rek. Xam nga ndox mi moom. Kooku sax presque Sénégal yëpp la aussi ah. Am na ñoo xam ne guddi ba guddi la ñuy am ndox. Waaw, en plus Touba daf nit ñi dañoo am benn habitude boo xam ne léegi nit ñi dañoo def, dañuy installé ay pompe ci seen biir kër. Pompe yi defuñu ko ni ñu ko war a defee, ndax pompe da ngaa war a am bassin. Duy ba pare soog a am pompe def ko ci beneen réservoir di ko séddale ci kër gi. Mais fii pompe yi ci réseau bi lañ koy def. Kenn nag bu defee pompe ci quartier am, xañ na waa quartier bi yëpp ndox, moom dana am ndox, ñeneen ñi du am ndox. Ñeneen bala ñoo am ndox rek moom mu fay pompam. Bu fekkee bëccëg nag moom day taal pompam, ñooñu dootuñu amati ndox. Guddi rek la ñuy amaat ndox. Pompe yi aussi vraiment nit ñi ñoo ci war a taxaw, parce que pompe yi boo ko defee maanaam ndox mi dootu am démocratie, day am ay privilèges, ñi am doole am pompe. Ñooñ ñooy am ndox 24 heures sur 24. Ñi amul doole am pompe duñ mën a am ndox, ndax pompe yi façon bi ñu koy installé moom moo nekkul woon ndox. Waaw, loolu moom ci cause yi tax ñii di am bëccëg ñuy am ndox.
Loolu doon leeral yi nga xam ne Pape Lo bokk ci Maaw Rahmati doon na ko leeral. May fàttali rek ne kon Bamba Sarr bu OFOR, Pape Lo bu Maaw Rahmati ñi ngi doon jokkoo ñoom ci émission bu doon noonu ko xëy di ko amal, muy li ñuy waxtaane tey. Ñu doon waxtaane ndox mi ci dëkk bu sell bi di Touba ak jàmbat yu mbokk yi ñu ngi ko ci jàmbat. Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14 heures di 2 waxtu 50 simili boot ci kawam ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM.
Ndox miñ doon waxtaane duñu ko sori, waaye bi yoon ci ndox mu bon mu nga xam moom la ñuy tuur foofee ca Mbàkke. Loole nag la ñenn ci askan ne doy na sëkk, tax na ko kuréel gi di Ànd Sàmm Sunu Environnement, ñoom nag di sàkku ci mboolem kilifa yi nekk ci bokk moomeelu Mbàkke ak association yi doon kuréel yi lëkkale askanu foofee ngir ñu jóg ko joxante loxo ngir xeex ba la ñu bëgg mooy station boue de vidange ba nekk foofee ca Njaayeen ñu tëj ko. Ñoom nag demoon nañ ca Caameen ngir rek waxtaan ak ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askan wa. Modou Mbodj moom moo jiite kuréel gii di Diisoo Ànd Defar Mbàkke. Kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Waa Ànd Sàmm Suñu Environnement moo daje woon fii ci Thiamène ak askan wi pour informer leen ci centre de traitement boue de vidange bi ñu teg fii, nga xam ne la fa waroon a nekk ay équipement pour mu mënoon def liggéeyam ci anam yu jaadu nekku fa, mu nekk danger public. Ñu bëggoon cee renseigner population bi pour ñu mën a ñëw ànd ak ñun, ñu fexe ba Mbàkke am barab bu baax boo xam ne Dinañ fa mën di tuur ndoxu foos. Liñ ci gënoon a bëgg nag mooy wax leen danger yi ba ëllëg buñ jugee di réclamer ne lii kat waru fee nekk, war nañ koo changer, war nañ cee indi solution, ñoom ñu xam ne lii ñuy wax dëgg la, ñu ñëw ànd ko ak ñun. Waaw, jafe-jafe bi njëkk mooy xam nga Mbàkke dafa ñaxtu ba état bi gestu ñu, def fi investissement bu toll ci 21 milliards, muy loo xam ne lu inédit la, mosu fee am. Léegi nag bi mu ko defee ba ndox mu neex mi ñëw, fañ def château d'eau bi dafa am benn forage bu fa nekk, maanaam ci suuf tamit daa am ndox mu ñuy jël pour jaxase ko ndox mi jóge Sadio pour mu mën a dugg Mbàkke mais jàll ba Njaareem. Te boo dee xool foofu tamit, boo fa gasee teen, ndox yu neex yi ñuy jaay Mbàkke ak Touba ci barabu Njaayeen boobu ci lañ koy jëlee. Léegi nag ki amoon centre bi nga xam ne def fa benn équipement, moom li mu def rek mooy day ñëw di gas ay foosam, oto yi di sotti, day gas ba jot nappe bi sotti ci ndoxu foos yi. Ndox moomu nag moom la ñuy jël di ko jaay nit ñi di ko naan, moom la ñu war a jël ëllëg jaxase ko ak ndox mi jóge Sadio. Loolu nag nekk danger public boo xam ne non seulement nekkatul xet gi rek moo lay lor, mais ñu ngi lay defal ci sa ndox mi ngay naan loo xam ne nii mën na la indil ay jafe-jafe. Centre bi fi ñu ko def, dëkk bi da koo dab, nga xam ne respecté wul code de l'environnement, kër yi da koo jege, distance 500 mètres bi ñu doon wax ni amatul, équipement yi si waroon a nekk nekku ca. Moo tax ñu bëggoon di daje daal di waxtaan, di informer autorités yi bañ xam ne lii lu ñor askan wi la te war nañ cee taxaw. Ñun liñ bëggoon dëgg-dëgg mooy ñu xam ne barab bi rek fi mu nekk ñu fay tuur ndoxu foos parewul pour ñu war faa mën a tuur ndoxu foos. D'accord nañ ne nag Mbàkke dafa war am foo xam ne dëkk comme dëkk yëpp war nañ fee mën a tuur ndoxu foos di ko traité normalement comme ni mu war a amee ci dëkk yëpp, mais barab bi ak ni mu bindoo nii ak ni mu mel waruñ ko faa mën a tuur ndax day indi aw loraange ci biir askan wi. Mbiril gi nag ñeneen ñi ñoo ko doon wax, mais ñun liñ xam daal mooy ñun population lañ, suñ kaddu ak suñ doole ak suñ xam-xam dañ koo dénk ay nit muy ay autorité. Ñooñu lañ bëgg ñu xalaatal ñu parce que ñoom lañ jox suñ doole di leen fay, ñu war ñoo mën a defal lu baax te am nañ xam-xam bi, am nañ compétence bi. Ñoom nag lañ bëgg ñëw ñu defal ñu solution. Ñeneen ñi wax nag ay mbiri ak feneen, pour man problème kenn du ko déplacer, mais da nga koy wutal solution. Parce que li ñuy bañ fii ci kàmb yi nga xam ne dañuy tuur à ciel ouvert, buñ ko bañee Mbàkke waruñ ko mën a nangu Miril parce que ay nit ñoo fay dëkk te danger yi muy def ci environnement bi muy di infecté nappe phréatique bi, ni mu koy defee fii noonu la koy defee foofu. Waaw, loolu dafa nekk lu ñu rafetlu parce que xeex yu mel nii soo ko jëlee comme xeexu ndox bi, ñu bëri dañuy ñëw ne ñii ay politiciens lañ wala dañoo contre maire wala dañoo def li. Moo tax tey boo dee xool ñu bëree bëri ñu teewoon fii mooy ñi àndoon ak maire bi nekkoon ci staffam jàppale ko ba mu falu. Man dama teniroon pour ñu ñëw, bu ko defee ñu xam ne lii yëfu Mbàkke la, yëfu am Mbàkke la, waa Mbàkke yëpp mën nañ cee ànd, ñu bañ a xam ne kii pouvoir la wala opposition, mais ñu xam ne lii ñuy xeex dafa nekk lu amal njariñ waa Mbàkke. Te lii ñu génn ay argument, xam nga argument moom kenn mënu koo dégg ñu ne la jant baa ngi nii nga naan nekkul nii. Buñ ñun ñëpp nag buñ xamee ne lii lu jaaduwul la, ñu réfléchir ensemble nan la ñuy trouver solution.
Loolu doon kàddu yu moom Modou Mbodj doon na ko ca yëkkati ci ndaje moo ñu doon amal. Di fàttali rek sax ne ci ndaje moomee ñu doon amal, commission environnement bu mairie bu Mbacké ka leen fa ka ko jiite, ka ko fa teewaloon nag di Ibrahima Diop. Moom ay kàddoom sax incha Allah rabi sunu xibaaru guddi gi danañu ci dellusiwaat. Dañuy dem Njaareem, foofee nag jaraafi dëkk ba di Malick Fall teewoon na ab jotaay bu dañ co doon xoolub xaalis boo xam ne kon moom la ñu war a dugal ci yenn ci ay ponk, bokk na ci wàllu wér-gu-yaram ak yeneen, muy virement de crédit yoo xam ne kon doon nañu ko ca def, toll nag ci milliard bu ñu ko xaymaa lépp bu nu ko boolee. Leeral yi jëm ci wàllu ko virement yooyee, Malick Fall di meeru Njaareem, ñu teew lay kàddoom.
Ñu ngi doon def virement de crédit ci investissement yi pour 124 millions ak en même temps virement de crédit ci fonds de dotation yi 100 millions, en même temps aussi ci dans le cadre du PACASEN aussi ay report de 815 millions. Donc boo xoolee nag ren vraiment virement de crédit yi liggéey nañ ci santé lu bari, ndax jàppale nañ leen ci ay murs de clôture, jàppale leen encore ci ay en même temps jënd tamit ay échographie, en même temps aussi def nañ ko ci santé, nga xam presque boo ko xoolee mat na 30 et quelques millions. En même temps éducation aussi jàpp nañ ci lu baax tamit, mais aussi 33 millions ci éducation tamit alloué nañ ko foofu. Yii ñu jënd ko ay photocopieuse, yii ñu jënd ko encore te ay cahiers, yenn yi aussi ñu jënd ko ay réseau. Lu am solo la. Beneen bi aussi tamit appui ñu ngi def formation ren pour sëriñu daara aussi war na leen former. En même temps aussi jël nañ 20 % tamit pour appui au daara comme ni ko président de la république si bu lay waxee. Donc loolu am na ci solo ñu def ko. Kon en même temps aussi ay kii reboisement tamit def nañ ci xaalis 5 millions. En même temps aussi def nañ ay espace public, def nañ ci lu bari ci investissement. En tout cas daal vraiment jël nañu 124 millions ci investissement ci santé, investissement éducation, en même marché tamit Def nañ fa aussi tamit ay hall, war nañ tabax tamit foofu tamit benn kii pour grossistes yi ñuy jaay légume, bu ñëwee ñu mën fa toog. Loolu Gana mu ngi ni ak commission bi dañ ci liggéey bu baax. En tout cas vraiment tamit fonds de dotation yi liggéey nañ ci, liggéey encore ci yooyu yëpp. Donc di remercier aussi ñëpp, di ñaan Yàlla aussi, Yàlla na Yàlla def tamit ñëpp tamit ñu jot ci jàmm ak salaam. Pour étudiants yi aussi, ren alloué nañ leen 10 millions ci session bi pour ñu jàppale leen ko. Bon, rapport bi aussi tamit, rapport d'audit bi aussi, audit moom su ñëwee da lay déglu, mais heureusement ñun kenn épinglé wul, heureusement amuñu débet, heureusement aussi amuñu benn problème. Ne ay recommandation la ñu am, te recommandation yu am yëpp ñu ngi koy xool di ko jëfee, parce que loolu moo am solo, ndax gestion boo gis aussi lépp nu mat, kon day am des yu am ay rëcc-rëcc. Loolu aussi bu ñu ci defee seen ay recommandation, retenir nañ ko, partagé nañ ko aussi ak conseil tamit, te loolu mooy yoon ba kenn ku nekk am na recommandation, ñu veiller aussi à ce que ni ñu ko waxee rek ñu mën ko corriger pour gestion bi ñëw. En tout cas loolu aussi baax na aussi, Cour des comptes dafa baax, da lay dimbali aussi nga joowante la ba li nga xamutoon nga mën ko xam. Du répression rek, mais daf lay jàngalaale lu bari par rapport ak sa gestion.
Loolu doon leeral yu Malick Fall doon na ko ca leeral njaareem googe sax itam ndorteel nawet bi tax nag ñu bëri am ca lool ay jafe-jafe, rawatina ñi yëngu ci wàllum dawal di taximaan ya, seen ay ñuggu ñuggu xol ak ñoom seen. Incha Allah dana nu ci dellusiwaat. Ñu wax ci tegu xeeruk CEM de proximité bu ñu def ca ñokket, dëkk la bu ma nga nekk ca commune bu Ngogom ca département bu Bambey. Président conseil départemental ba Babacar Ndiaye potoxlu na ca ngir rek dellusiwaat ci li yéeneem yi nga xam ne kon am na ko ngir lu gën a suqali wàllu njàng ak njàngale ca gox ba. Babacar Ndiaye kàddoom ci micro Moustapha Ndiaye.
Bu ñu amoon tey un président de la République mu dëkk département de Bambey, loolu avantage du département bi lay doon. Kon jàpp naa ni bu doomi département bi bëggee aussi tamit war nañ ko ñaanal, te képp ku ko mën a jàppale aussi nga jàppale. Tey marché bi lépp bouclé na, procédure bi ñu fi waroon def lu nekk lépp def nañ ko. Moom tey su ko neexoon ak ay préparation bu pare woon suba bu ko neexee mu commencé liggéey. Kon loolu aussi tamit ak cant la, dañ ci sant Yàlla, waaye moom aussi dañ ko sant bu baax. Di nuyu aussi sama mbokku jàngalekat yi fi nekk yépp, parce que suñ ne les directeurs d'école dafa am ñoo xam dañ leen di accompagner, muy les adjoints. Maa ngi nuyu jàngalekat yi fi teew teew yépp sans exception. Di nuyu aussi le comité de pilotage. Comité de pilotage bi, ma nuyu le président du comité, doyen Babacar Tine, moom it mu jël nuyu boobu mu tasal ma ko ci dëkk yi nga xam ne yépp ñoo bokk comité boobu. Di beral une mention spéciale à mon ami et frère Aliou Gningue, parce que ñun ñaar lu ñuy wootante mon ami et frère, parce que frère am na benn signification, mais ami aussi am na signification. Donc je pense que ba bëgg-bëgg bi nga xam ne am nañ ko ci département bi, am ko ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla matal. Parce que dafa am bi may defar sama liste conseil départemental, parce que dama koy faral di wax, damay wax ne képp kuy xaar politique politicienne ci man, bu dee sama xarit nga, bu yeboon nga xam ne suñu xaritoo dafay jeex. Bu dee sama mbokk nga, xamal ni sama mbokk ak yow dina dàq suuf, parce que la nga bëgg ma def ko, du ma ko def. Man je ne reconnais pas ni kii Benno Bokk Yaakaar la bokk, je ne reconnais pas kii Pastef la bokk, je ne reconnais pas kii PDS la bokk, wala je ne reconnais pas kii parti wu sama grand frère Pape Momar Ngom la bokk. Man ki ma reconnaître mooy le citoyen du département de Bambey. Le citoyen du département de Bambey, man moom laa reconnaître. Parce que nag réew mi dafa toll foo xamante ni pour ñu liggéey ko, mais il faut que ñu taire d'abord nos partis. Il faut que ñu taire nos débats de politique politicien, parce que duñu yóbbu fenn. Te nit nag buy dox ci àdduna te fa muy aw du ko yóbbu fenn, je pense que li gën ci moom mooy mu soppi aw yoon, mu soppi doxalin. Kon loolu moo ma boole ak Aliou, loolu moo ma boole aussi ak ñu bari ñu nekk fii ci tànt bi ak ñoo xamante ni nekkuñ ci. Di nuyu aussi la délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal, muy délégation conseil départemental. Ñu mën ci lim suñu kilifa, suñu papa, muy Serigne Modou Ndiaye. Moom aussi nekk jàmbaar yi fakk tëdd, parce que tey ñu bëree bëree bëri fu mu mënul teew, ñaari moo fay teew. Dafay liggéey liggéeyu secrétaire ëllëg, liggéey liggéeyu président.
Moom aussi ñu ñaanal ko, mag la nekk ci suñu biir, waaye xeebuñu, waaye def nañu jur, def nañu doom, waaye aussi def nañu kilifa. Te loolu jafe la, parce que man mën na maa jur, moom man na ma jur, waaye teewul loolu yëpp xoolu ko. Moom li mu xool mooy dafa nekk ci benn institution, liggéey rek moo ko ñor. Donte nit ki ko jiite sax bu nekkee ni moom moroomu doomam la, waaye dinaa ko jox cër bi mu mérito. Di nuyu aussi le secrétaire général Abdoulaye Ndiaye bi nga xam ne aussi damay faral di wax ne bépp institution bu war a dox ci àdduna, cerveau bi dafa am solo. Te Ablaye, c'est le cerveau du conseil départemental. Tey jii bu doon nekk conseil bi nit la, xam ne ni yuur gi moom la. Ñun li ñu ciy dox, ñun ay orientation rek la ñuy joxe. Bëgg nañu lii, bëgg nañu lii, bëgg nañu lii, bëgg nañu lii, mais bëgg-bëgg boobu moom moo koy mettre en œuvre, moom moo koy mettre en œuvre, moo ñu jox xalaatam. Parce que nag ay nit rek lañu, yenn saa yi ñuy xalaat, xalaat bi tax suuf trop, mais moom moo koy raxas ba mu set ba nit ñi mën ko gis. Ñu ngi nuyu aussi suñu chef de cabinet Saliou Fall, moom aussi ñëpp ñuy jëflante ak ñun ci politique wala ñuy jëflante ak ñun ci li nga xam ne mooy social, ñu ci bëree bëri moom daanaka ñoom lay boole ak ñoom. Di nuyu aussi les adjoints au maire du maire de Ngogom. Tey nga xam ne collège bi bis bu sottee, bis bu paree, parce que dafa nekk collège boo xam ne nii dafay à cheval ci commune yu bëri, parce que commune bu Ngogom moo ko dalal, waaye commune bu Lambaye daf ko jegeñ, waaye commune bu Gawane daf ko jegeñ, commune bu Caxar daf ko jegeñ, ba ci commune bu Bambey ak yeneen communes yi nga xam ne ko ak communes yi nga xam ne nekkuñu jegeñuñu, waaye nag seen i mbokk ak seen i njaboot dañoo nekk ci commune yooyu ma tudd. Bis bu pare woon, collège bi dafay nekk collège du département bi yëpp, collège du Sénégal yëpp. Kon loolu mooy moo tax mu am njëriñ.
Babacar Ndiaye mooy président conseil départemental bu Bambey, doon dellusiwaat ci tegu xeeru ka CEM de proximité, doon CEM boobu ñu def ca dëkkub Ñokket, nekk ca commune bu Ngogom. Di fàttali rek sax ne maire bu Ngogom ma nga fa woon, Pape Momar Ngom, rafetlu nag lu jëm ci wàllu ay potoxlu ca ngir fësalaale lii di yéeneem ak taxawaayam ci wàllu ko njàng ak njàngale. Incha Allah rabbi, waxtu wee ñu ko mayul, ay kàddoom danañu ci dellusiwaat ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci wàccaay tabaski gi. Buñ jógee ca département bu Bambey, dañuy wàcc ba Njaareem, fekk fa tailleur ya fa ne. Tabaski geeg wàccaay wi, ñenn ñu bëri nag ne client yi naam am na ñuy ñëw, waaye nag itam am na yenn jeexital gu am na ko ca, ndax ñu bëri nag daanaka dañ leen indi seen i ndima, duñ ca booleb xaalis, te loolee daf leen di jural jafe-jafe seenub liggéey. Ñenn ci tailleur ya lañ ca fesal, ñu teelu leen.
Tabaski moom, ñaw yi macha Allah ñëw na, ñaw yi ñëw na, mais xaalis daal moom moo ñëwoon moom. Xaalis xam naa ren julli gi fi mu fekk gaa yi la, xam naa ne moo tax xaalis moom ñëwul moom.
Waaw, mais sant Yàlla rek, ah, comme d'habitude rek, comme ni mu daan demee la demee daal. Waaw, vraiment tabaski moom ñun ñoo ngi ciy gis suñu bopp daal vraiment.
Clients yi dinañ ñëw indi la ci, mais pour ñu indi la xaalis daal mooy loolu quoi. Dëkk bi xaw na métti tuuti, xaw na métti. Am nañ client sax maanaam dañuy xaw a tardé.
Te it tailleur, xam nga ne boo ko joxee ñaw, li yoon mooy nga jox ko avance. Boo ko joxee avance ci lay mën a liggéey, mais boo ko joxee ñaw rek moom it du am bagage bu mu la ñawale. Bu ko defee ñaw yi mën naa tardé, nga dikk naan ko sama ñaw bi dafa tardé, fekk ne loolu gënalu ko. Jamono ji ñu weesu noonu, dëkk bi yëngu gi mu yëngu woon ak xam naa ne taxaw gi mu taxaw moo waral loolu, parce que fi mu toll nii, waxuma la tailleur, mais ki lépp lu waay di liggéey rek sentir nga julli gi moom. Ren moom wax fa dëgg Yàlla, julli gi moom xaw naa métti si suñu côté. Tabaski ren moom ñu ngi ciy liggéey. Daaw liggéey nañ, mais ren ñu ngi ciy liggéey. Ren même macha Allah ñaw am na, mais xaalis moom moo amul moom. Nit ñi bëgg nañoo ñawlu, bëgg nañoo xotti, mais xaalis xam naa ne moo amul moo tax.
Wàllu tabaski googu sax ca la ñuy desandi, reportage bu bés bi. Moustapha Ndiaye tey dafa taxaw seetlu tabaski ak riir ma mu amoon, daanaka jallaw jallaw jeek fenn fu ci nekk nit dafa dugg ak lijjanti, mu mel ne riir moomee daa xaw wàññeeku. Lan mooy saw si ñenn ñum ca giseel? Moustapha Ndiaye reportage.
Alassane Thiam di jaaykatu pièces détachées di xam ne tabaski amatul wàccaay wa mu amoon, tey joxe it xalaatam ci li mu jàpp ne moo tax.
Koom bi ci boppam la nit ñi téye. Ndaxte nit du mën a am alalam génne ko ci biti ngir bëgg ca jaamoo Yàlla. Ay nit sàmbaay booy jógee fële xañ ko ko ci lu nekkul dara. En plus soxor mi ngi ci. Sa soxor moom moo ëmbaale lépp. Ku daa baax tey doon nangoo baax na, te boo génnee sa alal ci mbedd mi ñu rey la wala ñu saax saaxee ci lu nekkul dara. Te loolu jëkkut tey, jëkkut ëllëg suñu Sénégal gi. Sénégal dañoo woote dëkku jullit la ñu woote. 100% loolu la gaa yi wax, mais manqué na ci jullit gi ñu doon. Da ciy manqué lu bari te mi ngi ci manqué ci lu muy demee nii. Période tabaski dem nañ ba ne jot nañoo bëggoon a rey benn nit ci tabaski. De alxuraan wax na ko lépp, am na fi dëgg dëgg la.
Mun demee ba loolu am nag, mun demee ba loolu Yàlla def ñu am ay xar, xar yi mënutu joo am sax, am na ñu xam sax ren duñ tabaski. Ak mbon mooy du bëgg a dugg Sénégal, mbon googu nañ ko dàq balaa dara xew.
Mi ngi xamle it ne nit ñi nangatuñoo dimbalante, li ko waral rek mooy wor yee bëri.
Joxe googu léegi koo jox joxaatoo ko mu mer, koo jox ngir mu liggéey delloo la ngeen mucc sa xeex xuloo. Wor encore wor bëri na Sénégal gii, nañ fexe nu ko wor googu dañee.
Gis-gis bi le mu am nag wuuteeg lool gis-gisug Moustapha Ba mi ngi xam ne lile ngëneel dëgg la ci gis.
Man ci côté boobu xaw naa cee sant, ndax tax ma di sant dafa mel ni nit ñi dañoo xam léegi tabaski li ko tax a jóg, ndax bu njëkkoon daanaka tabaski maanaam ambiance bi daal lañ daan gis, saayir si rey xar yi fii, xotti nangam nangam, coow li. Léegi nag nit ñi dafa mel ne nag xëy na dañoo bëgg a yeewu ci Yàlla, xëy na nit ñi wax yeeg niñ ci yeewee ci tabaski, nit ñi bëgg nañ ci yeewu ba xam ne loolu nag baax na, waaye am na leen lu ko ëpp solo na ci biir loo xam ne mooy maanaam dellu ci Yàlla. Ndax tabaski li ko indi woon lu amoon solo la, maanaam dafa mel ne njot gi bakkan la woon, ndax suñu maam Ibrahim yonent la woon, maanaam suñ boroom moo ko feeñoon ne ko dama bëgg nga rey sa doom ji Ismaayil. Ah, xam nga nag loolu wax dëgg Yàlla lu rëy la, bisu naqar la. Ah, mu ne ko, mu woo doom ji ne ko léegi man day sama borom nee na ma naa la rendi. Mu ne ko yow sama baay, defal li la sa borom digal, danga ma fekk may aji muñ. Macha Allahu taala. Ba muy bëgg a rendee ne dem na ba xiiti xiiti sax, waaye daggul. Waaye loolu rek dafa bëggoon a wone maanaam moom yonent suñ borom da ko doon nattu daal, xool ban ma fu mu toll ci ngëm Yàlla. Waaye moom daanaka admis na ci loolu, bu doon concours admis na ci. Macha Allahu taala. Dama yaakaar nag nit ñi léegi seen xel dafa dem ci yooyu, wala histoire di ko nettali, islamologue ba nit ñi yeewu ci yu bëree bëri, ba tax na léegi soobootuñ ci yenn jafe-jafe, ndax tabaski moom bisu dellu ci Yàlla la nag. Xalaat yooyu, waaw, nit ñi nag bu ñu xamee loolu rek mën naa am.
Mi ngi xamle it ne ndaw ñi lu ci ëpp ci ñoom jamono ji dañoo wàññi po mi.
Ndax ndaw yi léegi boo xoolee comme ni nga gisee jamono ji, nit ñi nañ daan def bu feet amee ñuy feetu di def musique, léegi yu bari bàyyi nañ ko. Ay journée xasida la ñuy def ak ay daayira, yooyu daal moo gën a bari ci xone yi. Te loolu nag am na lu muy def ci ñoom, macha Allahu taala. Man daal loolu naa gisee. Moo tax ma xalaat ne lii ba tey sant Yàlla la, sant Yàlla de. Ndax événement yi fi ñëw yëpp saayir si la nit ñi gën a fonk. Waaye xamaa damaa xalaat nag léegi nit ñi dañu xaw a yeewu ci wàllu Yàlla wi, dellu ci fet ga, maanaam ci loolu daal. Ba tax na ne liñ daan jeexale seen waxtu ci yenn yu caaxaan yëpp dañ koy bàyyi.
Lee di Cheikh Ndiouk di mécanicien moto, ñu fekk ko fii ci place am bi ne ci Mbàkke, moom li mu xamle rek mooy muy jamono nit ñi lépp a changé.
Nit ñi dañ naan jamono soppeeku wala nit ñee soppeeku. Man nag dama naan lépp a nekk. Jamono soppeeku na, waaye nit ñi itam soppeeku nañ. Te jamono tabaski wax dëgg Yàlla buy ñëw danañ ko bàyyi xel, waaye nag ak bàyyi xel gi nu mën demee rek dañuy xam fañ cey mën a yem. Mu mel ne loolu nag dafa dem ba léegi dafa xaw a soppeeku ci ñun. Léegi daanaka dañuy yenu tabaski ba képp koo xamante ni la nga yaakaar sa poos néew sax da ngay am jafe-jafe ba doo dox, doo ànd ak sa sago. Mu mel ne loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax tabaski gi léegi buy ñëw gaa yi seen xel da koy romb, dañ naan seen xel da koy romb, dootuñ ci bàyyiti xel. Loolu moom benn cas la ci li tax réew mi nii mel nii ba tax jamono ji kenn sóoraale lu jëm ci tabaski, loolu da cee am, da cee am.
Mi ngi woowit ñi la di askan wi ngir ñu wëy ci ndigal ba moytandiku jafe-jafe yi.
Waaye nag nañu xam itam la cay suñu warugar ñu ne ca, te xam ne jamono ji fi mu toll nii wax dëgg Yàlla doy na waar ci gépp wet nag, doy na waar ci jikko, doy waar ci am-am. Ba tax na képp koo xamante ni am nga looy bëgg, am looy bañ rek, war nga ciy bàyyi xel. Dañu yaakaar ne nag ne kanam la jëm, dañu yaakaar ne kanam lañ jëm, jamono ni mu mel nii dama yaakaar ne kanam la jëm. Waaw, lu mat a bàyyi xel la nag, nañ ci bàyyi xel bu baax te fexe ba lépp lu ñu sëñ bi dénk ñu ci teg suñu xel ak suñu xalaat, te xam ne sëñ bi duñu yóbbu fenn fu ñu warta nekk. Li Yàlla bëgg, yonente bëgg rek, moom lañu sëñ bi tegal. Comme ay donga lañ gëm sëñ bi, nañ bàyyi xel ci loolu. Tabaski nag moom nii rek lay demee, day dem di ñëwaat, di dem di ñëwaat, ku ko fekkee ñaan fekkewaat ko déwén. Waaye daal jàpp naa ni jamono ju doy waar daal moo tax fi mu toll nii moom lu bari nag ci nit ñi bàyyiwuñ xel sax ni tabaski ñëw na moom, wax dëgg Yàlla.
Tabaski des ay fan bu ñuy nee ca wàccaay wa, ña ca des di wëy di dunde yaakaar ngir am lu ñu bégale seenu njaboot.
Mouhamadou Moustapha Ndiaye, ñu koy jaajëfal. Tabaski googu mu wax kon ci fàttali rek 10 fan moo ca des. Démb lañ doon séentu weer wi, gisuñu ko. Tey ñuy mottali 30 fan, kon tey mooy 30 fan yi diggu tabaski. Incha Allah rabbi, alxames 29 fan ci weeru tubaab di juin lan ko fas yéene amal. Mbokk yi, ñu yegg seen ci ponk bi këmmal jotaay bi, jàngatu Baye Cheikh. Tey Cheikh Amar nekk ci ay yitte, ma nga ca tournée Serigne Mamor ba muy defar ca Italie. Loolee moo tax ñu xoolaat ci ginnaaw, jukki ci yenn yu mu defoon bi mu defoon waxtu wi daaw ci weeru juin bi ñu toll ci waxtu wi, mu doon sampi laaj jëme ko ci jigéen ñeeg xale yi ci dëkk bu sell bi, ndax ñu ngi leen di bàyyi xel, lan lañ leen waajal. Laaju sampoon na ko, ndax soppeeku na boobaak léegi. Jàngatu Baye Cheikh, Cheikh Amar.
Jàngatu Baye Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati? Mbokk yi, ndax xam ngeen ne li ëpp ci dëkk bi ay ndaw lañ ak ay jigéen? Bu dee ci wàllu koom la, soxna yi ay jàmbaar dëgg lañu. Fajar gu ne ñoom ngay dajeel ci mbedd Tuuba yi, ñu gàddu seeni siwo, fas yéene fu marché nekk ñu yóbbu fa léjum, yóbbu fa jën yu yees ak i fruits. Ana lu ñu waajal ngir jàppale leen, gunge leen? Bu fajaree nga dajeek ñoom ci ay oto yoo xam ne dëgg-dëgg ay jur la gën a yeyoo yàpp ka ay nit, rawatina di ay soxna. Ñu tàncaloo comme ay sardine, ñoom ak seeni damba, surchargé ko ba am na soxna yoo xam ne nii dañuy lang ci marchepied bi, mbokk yi. Ci insécurité totale, ndax fajar la ñuy jóg, bu ñu jëlee seeni bagage, ñoom ak bagage yi la ñuy boole tàncale leen comme ay sardine ci biir oto yi, mbokk yi. Ñu fas yéene traversé dëkk bi yépp ngir approvisionner marché yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba te yaatu lool, mbokk yi. Lu tax duñu leen jàppale ci jumtukaay yu ñuy liggéey? Lu tax duñu leen utal ay auto frigo, ay fabrique de glace ak fu ñu conserver seeni fruits ak seeni légumes, mbokk yi? Ban place la ñu jox sunuy jigéen ci dëkk bu sell bi di Touba, mbokk yi? Ndax dañu cee bokkul am dañu leen a faalewul? Damay laaj rek, lu xew? Ku xam wax ma. Ñun ñëpp maase nañ xam ne soxna yi ay jàmbaar lañu, ay liggéeykat lañu, bokkuñu ci 1% ak 2%. Seen ñaq la ñuy dundee ngir taxaw seen njaboot, taxaw dëkk bi, mbokk yi. Ana lan la ñu waajal ngir jàppale leen ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci fànn yu bëri yu fasantikoo? Jigéen ñaa ngi ci marché yi, jigéen ñaa ngi ci école yi, jigéen ñaa ngi ci daara yi. Mbooleem kuréel goo fi gis ñoo fi gën a ràññeeku. Lu tax fa ñuy nosee ak fa ñuy noccee boole wuñ leen ci? Moo ne boo demee ci cabinet maire bi, ay jigéen a nga fa. Boo demee ci secrétariat bi, ay jigéen a nga fa. Boo ñëwee ci état civil bi, ay jigéen a nga fa. Foo dugg ci biir commune bu Touba, ay jigéen a nga fa. Fa ñuy nosee ak fa ñuy noccee, ñu sempi ci seen loxo. Ana kan moo leen fa nekkal? Lu tax jéemuñu xool nan lañ leen jàppalee ci seenub liggéey, mbokk yi? Dañu cee bokkul wala dafa leen a yitteelul, mbokk yi? Damay laaj rek. Waaw, ana ndaw ñi? Lu tax duñu taxawal ay centre de formation? Lu tax duñu dajale suñuy ndaw, utal leen métier yoo xam ne dina tax ëllëg duñu tal leneen? Mbooloo moo xam ne li ci ëpp ay ndaw lañu, amul lenn lu ñu leen waajal, amul benn encadrement. Lu tax duñu faggu ay centre de formation ngir sunu ndaw ñi nga xam ne génn nañ ci daara ji, ngir sunu ndaw ñi nga xam ne génn nañ ci école bi, ngir sunu ndaw ñi nga xam ne amuñu métier? Ñoom ñëpp jàpp nañ ne taxaw ci tali bi di yaxantu mooy métier. Ndax lan? Amuñu beneen pexe, mbokk yi, ci mbooloo moo xam ne ñoo ëpp ci dëkk bi. Ndax lii dal na xel? Ndax jotul ñu wut ay centre de formation ci métier yu bëri te fasantikoo, mbokk yi, ngir ñu am ci lu ñu jàpp, ngir jële leen gaar ba, ngir jële leen gaaraasu Daaru, ngir jële leen gaaraasu Madiyaana, ngir jële leen guy ga? Dañ leen di seetaan nii rek. Ñooñu la ñu war a gën a fullaal, ñooñu la ñu war a gën a taxawu ci mbooleem dëkk bu mu mën a doon nag, mbokk yi. Lu xew? Damay laaj rek, ko xam wax ma. Ndaw ñii ñooy sunuy gànjar, ñaar ñi ëpp solo ci société bu mu mën di doon. Ana lu ñu waajal ngir ñooñee, mbokk? Bëri na ay kër yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, jigéen ñee ko yor, mbokk yi. Xorom lañ ci cin, waaye xorom lañ ci dëkk bi. Am déet? Damay laaj rek, ndax baneen leen xel.
Jàngatu Baye Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Cheikh Amar, ñu sant ko, gërëm ko. Yéen tam mbokk yi, ñu leen di jaajëfal bu baax. Lii mooy li fi rusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Laata ñu tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Bokk na la ca gënoon a fees, séentu nañ weeru tabaski wi démb, waaye gisuñu ko. Tey ji dañuy mottali 30 fan, kon jàpp nañu bésu tabaski alxames 29 fan ci weeru juin lañ ko fas yéene amal. Ba tey wax na lu jëm ci wàllu jafe-jafe yu ndox mi ci dëkk bu sell bi di Touba, ñu bëri di ko jàmbat. Tax nag ci suñu jotaay li ñuy waxtaane ci suba ñu jokkoo see kilifa yi. Bamba Sarr doon kilifa gi fi teewal OFOR, jël na ci li waral ñàkkum ndox moomee, bokk na ci lenn ci ay forage yu paan ak jafe-jafe yu ña ngi ko ca dund. Loole nag itam keneen doon waa Maaw Rahmati Pablo men doon kenn si ñoom di dëggal lu ni mel ne nag ay forage yu paan ak pompe yoo xam ne kon moom la ñu faral di def ci dëkk bi, loole bokk na ci li waral ñàkkum ndox mi. Jot ngeen a teewlu seen kàddu lañ ci jukki ci biir jotaay ak xibaar yi. Wax nañu ci association bi nga xam ne kon mooy sàmm sunu environnement, ñoom nag ca Mbàkke foo loole di bassin bañ fa def doon rek fu ñuy tuur ndoxum wanag yi la ñu ne dañoo bëgg a def seen kéemtalaay kàttan ba ñu tëj ko, ndax kat ay jafe-jafe dëgg lay jural askan wi. Moo tax ñu joxe woon daje ca Caameen ngir waxtaan ak askan wa. Jot ngeen teewlu kàddu yi nga xam ne Modou Mbodj doon kenn si ñoom la nga xam ne jot na ko caa fesal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ca Ngogom moom foofee doon conseil départemental ba ci ñoom taxaw nañu benn CEM boo xam ne kon moom la ñu doon teg xeer wa ngir rek lu gën a jàppandal jàngum xale yi ca ñokket lañu ko def. Jot ngeen teewlu Babacar Ndiaye mi président conseil départemental wala mu jot leeral. Tabaski geeg wàccaay wi, tailleur yi ca Njaareem ne naam ñi ngi gis ay client, waaye nag xaalis lañu gisul, ay ndima dong lañ leen di jox lañ cey dund. Gis ngeen ko, jot nañ ci teewlu ñenn si ñoom. Moustapha Ndiaye defal ñu reportage ci tabaskeek na meloon ci riir mbumbaay ma, waaye mel ne loolee dafa xaw a wàññeeku. Lan mooy sabab sa? Jot na cee jokkoo ak ñenn mbokk yi. Lii mooy li fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Jàngatu Baay Seex moo ko ndar képp ñu cuqati benn bu mu ci defoon waxtu wi daaw jëmoon ci ndaw ñeeg jigéen ñi, ban place lañ leen jox ci dëkk bi. Loolee la doon def taxaw seetloo ko, ay laaju samp na ko ca. Ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Pape Sayar Mbaye fara woon ci àddukaay gi, Cheikh Bey ci machine bi, yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ci bande FM bi, internet bi www.aditv.net wala www.sunfm.com, YouTube bu ngeen bindee UCAB TV live ña nga fa. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon. Sunu ay programme dañuy wéy ci télé bi, yeneen ci ay programme rajo bi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye boor laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na defal kenn lu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.